Te pourtant yéen a ngi wax Sénégal a ngi nii war a football ak Brésil. Est-ce que tere ngeen ni match du fi am ndax Sénégal dafa am dëy? Lu leen neex rek, ku leen neex rek ngeen di bundu xataal, wala ku leen neex ngeen di bëgg xoxataal. Bàyyi leen seen yi ngeen ne ngeen bàyyi ji koy naa fekk.
Fii Wally du fi tëgg tey, gars yi ñi ngi sànni ndey lépp. Wally du fi tëgg, bu fiy jaar ñuy doxandeyam. Na Sénégal yëpp génn, suñ mënuñoo rey Macky Sall, rey ay nit. Wally naan dafiy tëgg. Gis ngeen gars yi, jàmbaar yi. Waaw, na ñëpp ñëw.
Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum sénégalais yi, asalaamaaleykum àdduna. Gis nga li Olof Njaay di wax, nee na Olof Njaay nee na ndaw bu bañee gàcc dafay moyoo tooñ. Te Doudou Yaye Katy it wax na ko, nee na ku bañ gàcce da ngay moyoo tooñ. Li ngeen di def tooñ la, ndax Ousmane Sonko santu leen lii, kenn santu leen lii. Yéen bu ngeen xëyee, yéen a ngi liggéey di daan seen doole. Waa dama ni Wally Seck lan mooy liggéeyam lu dul musique? Am contrat boppam, dem pour gérer contrat am. Ngeen nekk fa naan ko waaw, dëkk baa ngi tàkk, ñi dee yal na leen Yàlla xare àjjana, yal na leen Yàlla yërëm ci barki Alxuraanu Karim. Gënoo leen ñoo bëgg suñu réew. Wally Seck gënoo leen koo bëgg réew mi. Mais damaa bëgg yéen jeunesse bi, ñi nga xamante ni da ngeen a dëkkee tooñ. Gis nga nit ki boo dëkkee tooñ doo am dara sa àdduna. Bàyyi leen tooñ. Mais yéen Wally Seck, attends, am contrat am di ko gérer, ngeen ni du fi tëggee concert. Démb, barki Alxuraanul Karim, ku deeg sa bàmmeel, démb ci guddi bi may seetaan Sénégal fii, bi mu nekkee ci live di seetaan, maa ngi gis ay nit ñoo xamante ne ñu ngi nekk ci direct yi, ñu ngi tëgg ay sabar ci banlieue bi yu dul jeex, ay sabar, nit ñaa ngi tëgg ay ngénte di def lu leen saf. Wally Seck dem di daan dooleem. Yéen bu ngeen xëyee di liggéey, liggéey seen liggéey, mais seen liggéey la loolu moom, loolu mooy liggéeyam. Yéen ñi en fait soxor lay nduru quoi. C'est quoi le problème? Wally au moins lui il crée des emplois, mu ngi dimbali nit ñi, di dimbali nit ñi xiif, di dimbali nit ñi, di leen jox lu ñu lekk ak di leen jox lu ñu naan, yor ay employés am. Vous faites rien pour votre pays, ba pare toog di ñu sonal. Yéen ki ngeen di xeexal, Ousmane Sonko mu sell mi, santu leen lii, santu leen lii. Li ngeen def nii affaire day yàq la ak yàq image Sonko. Ousmane Sonko santu leen lii. Du ngeen bàyyi jàmbur mu liggéey? C'est quoi le problème? Wala da ngeen koo iñaane? Yéen ñi soxor lay nduru. Bàyyi leen. Gis nga, xam lu ngeen war a bàyyi, lu fu ngeen fekkee alalu nit wala alal kii naan damay manifester, di koy yàq, di yàq alalu jàmbur, loolu bu la jàppee doo am dara sa àdduna. Nekk leen ay nit te ngeen bàyyi tooñ. Tooñ baaxul. Bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul. Wally Seck bu tëgg lu muy def, lan lay dundalee njabootam? Loolu la ko Yàlla jagleen. Jotewul ak yéen dara. Pour lan Wally du fi tëgg concert? Te mu dem problème yi keroog la amoon le 3 juin, mu pousse ko ba le 10, une semaine après ngeen ni du fa tëgg concert. Mais yi ngeen def yéen a ko tay waay. Barki Serigne Saliou Mbacké, Sénégal gi ni convoqué ay joueur am pour ñu war a football match contre Brésil, tere leen ko ni réew mi dara du fi am. Nit ñaa ngi xëy di liggéey. Man bu ma xëyee damay liggéey, moom bu xëyee du dem liggéey, loolu mooy liggéeyam. Waaye bàyyi leen soxor waaye iñaan ngeen trop te soxor. Ku leen ko waxul da leen a ragal. Ousmane Sonko mu sell mi ngeen di wax, sant leen lii, barki alxuraan.